Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Su ko defee, dellusi nañ ci seen darsu bi nga xamante ni moom mooy darsu Riyaadu Saalihin min kalaami Sayyidil Mursalin. Ba léegi ñu ngi woon ci bunt bi nga xam ne moom la Imaamu Nawawi rahimahullah njëkk a tër ci téere bi, te mooy baabul ixlaasi wa ihdaari niyati fi jamii al amaali wal aqwaali al barisati wal xafiya. Bunt bi nag Imaamu Nawawi indi na ci lu mat 12 xadis, ginnaaw bi nga xamee ne laltaaye na ko leen ci ay aaye alquran. Kon ñu ngi ci darsu fukkeel bi ci tey jii nii, wala boog astaghfirullah, ñu ngi ci darsu juróom-benneel bi, waaye toll ci xadisu fukkeel bi ci biir bunt bi. Mu ne wa an Abi Hurayrata, jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, qaala, mu wax ne qaala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ndawal Yàlla la, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, nee na: salaatu rajuli, jullig waaja, fi jamaatin, ci biir mbooloo, taziidu, dana ëppe, ala salaatihi, ci julleem ga, fii baytihi, ci biir néegam, wa salaatihi, ci ak julleem ga, fii suuqihi, ci biiru marseem, bid'an, lëf wala ba nga ne quelque, wa isrina darajatan, ak 20 daraja. Wa salika, taloole, anna ahadahum, naka genn ca ñoom, isa tawadda, andem jàpp na, fa ahsana, tamu rafetal, alwudo, a njàpp ma, summa ataa, topp mu dikkal, almasjida, jàkka ja, laa yanhazuhu, du ko yëkkati, illa salaatu, ndara julli, laa yuridu, du namm, illa salaatu, ndara julli, lam yaxtu, du seqi xat xutwatan, bennub jéego, illa rofi an, dara yëkkateef loxo ñel ko, bihaa, ca moom, darajatan, ab daraja, wa xutta, te sippeef, xan walif ko, bihaa, ca moom, xati atun, aw ñaateef, xataa yadxula, ba baa muy dugg, almasjida, jàkka ja. Fay saa daxala, bu duggee, almasjida, jàkka ja nag, kaana, mu nekk, fi salaati, ci biiru julli, maa kaanat, li fekk mi ngi nekk, asalaatu, julli ga, hiya, moom, taxbisuhu, di ko téye. Wal malaikatu, malaaka ya nag, yu salluna, danañ julli, ala ahadihum, ala ahadikum, ci kenn ci yéen, maadaama, li fekk mi ngi sax, fi majlisihi, ci jataayam ba, allazi, ba nga xam ne, sàlla, julli na, fii, ci moom. Su ko defee, yaqoolu na, ñuy wax ne: allahuma, yow Yàlla, irhamhu, Yàlla na nga ko yërëm. Allahuma, yow Yàlla, ixfir lahu, Yàlla na nga ko jéggal. Allahuma, yow Yàlla, tub alayhi, Yàlla na nga ko baal. Maalam yusi fiihi, li feek nekk fa di jëw, wala mu defee lor nit, wala mu wax fa wax joo xamante ne wax ju araam la. Maalam yuhdis fii, li feek am jàppam tojut, comme ni nga xamante ni noonu la ko ñenn ñi di firee. Am ñeneen ñoo xam ne nañ koy firee mooy li feek duggul daal ci waxi mbuusóor, maanaam dugg ci mbir yi àdduna, wax joo xam ne xëy na du bàkkaar waaye mbiri àdduna képp la. Maalam yuhdis fii, am nañu ko déggee noonu. Muttafaqun alayhi, mu ne Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci. Wa haza lafsu Muslim, lafsu bii nag nga xam ne moom la imaamu Nawawi rahimahullah rotal, lay wax ne lafsu Muslim la, maanaam boo demee ci Muslim nii la ko riwaaya. Amaana kon boo demee ci Buxaari yi mën na amug wuute, waaye maanaam bi du sore. Al imaamu Nawawi rahimahullah dafa am benn baat bu rot ci biir xadis bi, muy baatub laa yanhazuhu, muy gën a leeral baat boobu. Li muy tekki mooy huwa bi fatxil yaai wal haai wa bi zaa'i Mu ne ay yuxrijuhu wa yunxiduhu, maanaam li nga xam ne moo ko génnloo, moo ko tax a génn te jugloo ko, loolu mooy lan? Mooy julli rek moom moo ko tax a jóg. Su ko defee kon loolu mooy mufradaatu xadis bi. Al imaamu Nawawi rahimahullah wax ne dañoo jële ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne nit ki julli gi nga xamante ni daf koy julli ci biir néegam wala mu julli ko ci ab marché, maanaam julli jot mu dégg ak noddu, waaye daal di jàpp rek daal di julli ci biir bitigam ba, maanaam daal déplacé wut fa nga xam ne mooy liggéeyukaayam, wala julli jot mu julli ko ci biir këram. Nee na su fekkoon ne julli ji na ca jumaa ja day, wala boog ca jàkka ja ca mbooloo ma, nee na loola julli gi nga xam ne moom la julli ci mbooloo mi day ëppee gëm julli ci marché ba ak néegam ba 20 daraja ak lu teg bi daan. Bu fekkee ne nag maanaam dafa julli ci néegam ak marché ba nag, loolu su boobaa dana ci am yool, waaye yool bee da koy ëpp fuuf, parce que 20 ak lu teg la koy ëppee ci ay daraja. Dafa am xadis boo xam ne sax dafa wax saraaxatan ci ne 20 lay doon ak juróom-ñaar, 20 daraja ak juróom-ñaar la koy ëppee. Am xadis boo xam ne dafa rot wax ne 25, waaye fii dafa wax ne 20 et quelque rek la fi wax, muy 20 ak lu teg ak akus lëf. Nga xam ne kon ki nga xamante ni day def julli gu jot mu dem di ko julli ji ca mbooloo ma, kooku moo ëpp yool bu muy am fuuf ki nga xam ne ci biir néegam lay jullee, biir këram lay jullee, wala muy jullee ci fa nga xam ne fa lay liggéey. Ndax 20 daraja ak lu teg la koy ëppee, lay ëppalee ki nga xam ne ci biir këram lay jullee, moom mi jullee ci mbooloo mi. Kon dafay gën a leeral rek maanaam nit ki nga xamante ni dafay julli ci jàkka ji, loolu mooy li nga xam ne moom lañ gën a taamu. Donte ki nga xam ne dafay julli ci biir néegam wala mu julli ci fa muy liggéeyee, kenn du ne ko joxe woo sa farata, waaye nag lañ gën a sopp mooy mu dem di julli ji ca jàkka ja. Ndax boo demee ci wird bi nga xamante ni moom lu Sëriñ Tuubaa yor, muy wirdul maxuus, wirdul maxuus bi waasitati minallaahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wird woowu bokk na ci ay sartam mooy nit ki nga xam ne moo koy liggéey faaw muy julli ci mbooloo. Li fekk mi ngi koy mën faaw muy dem di julli ji ci mbooloo. Kon julli ci mbooloo dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, ma tuddi sàggan. Mu ne nit nag su fekkee ne maanaam jàpp na jàpp mu sell moo xamante ni mu mat sëkk la, rafetal ko nam ko war a rafetale, ginnaaw ga mu jug jëm ca jàkka ja, te ba muy dem ci jàkka ja kat amul lenn lu ko yëkkati lu may julli, julli kese moo ko tax a jóg. Nee na jéegu bu mu siq Yàlla dana ko ci yëkkatil ab daraja, sippil ko ci aw ñaawteef. Maanaam nga xam ne maanaam jàkk ji kon lu mu gën a sori rek ay darajaam di gën a yokk, lu mu gën a sori rek Yàlla di ko gën a wàccal ay bakkaaram. Kon bu fekkee ne sa kër ak jàkka ja yaa ngi koy dox lu mat 50 jéego, jàppal ne sa dem goog ngay dem ci jàkka ja rek, Yàlla wàccal na la ci 50 bàkkaar, Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yëkkatil na la ci 50 daraja. Bépp jéego boo seqee rek Yàlla daf lay yëkkatil benn daraja, waaye faral la ci benn ñaawteef ci ñaawteef yi nga def ba keroog muy dugg jàkka ja. Waaye nag ci kaw ba mu génnee këram dara yëkkatiwu ko lu may julli. Yonent bi daal di kon ne wax, daal di wax ne bu fekkee ne dem na ba dugg ci biir jàkk ci itam toog di xaar julli gi, nga xam ne julli gi rek moo ko tax a toog fi mu toog, moom lay xaar.
Su boobaa donte nekkul ci biir julli gi, dañ koy jàppe koo xam ne mi ngi ci biir julli. Kon dem toog di xaar julli gi rek, loolu ci boppam julli la. Suñu borom da lay jàppe koo xamante ni yaa ngi julli li fekk julli gi di ñëw. Naka noonu itam malaaka yi dañ koy ñaanal, wal malaakatu yusalluna ala ahadikum, maanaam julli buñ ne malaaka yi ñu ngi julli ci moom, la muy tekki rek mooy ñaan goo xam ne danañ ko ñaanal jaam boobu toog di xaar julli gi. Moo tax mu ne li feek waa ji mi ngi sax ca jataay ba mu nga xamante ni fa la julli, moo xam avant la wala après, dañuy sax di ko ñaanal moom waa ji, malaaka yi di ko ñaanal Yàlla naan ko allahumma irhamu, allahumma ixfir lahu, allahumma tub alayhi, Yàlla Yàlla na nga ko yërëm, Yàlla na nga ko jéggal, Yàlla na nga ko baal. Li feek nag nekk fa di wax lu mu warta wax, di wax wax joo xamante ni daal wax ju ñaaw la, benn muy jëw wala muy saag wala muy wax loo xam ne waru ko wax, wala boog am jàppam toj ci wax ñenn ñi, wala boog mu dugg ci ay waxi mbóosóor, maanaam wax joo xam ne xëy na nekkul loo xam ne sax luñ naan la dafa araam la, waaye nag dafa doon wax joo xamante ni mbiri àdduna képp la, wala jëf joo xam ne jëfi àdduna képp la. Mu ne xadis bi kon imaam Buxaari yi ak imaam Muslim ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne wér na. Lafs bi nga xam ne moom la rotal nag mooy imaam Nawawi rahimahullah nee na moom moo di lafsu Muslim. Kon xadis bi nekk lu am solo. Li gën a tax imaam Nawawi rahimahullah rotal ko nag mooy dañoo nekk ci buntu boo xam ne dañuy wax ci lu jëm ci wàllu sellal yéene ji, te mooy lépp lu waaye di def rek mu sellal ko, def ko te Yàlla rek tax. Mooy fi Yàlla waxee, fi Yonent bi alayhi salaam di waxee ne laa yanhazuhu illa salaatu, laa yuridu illa salaat. Waaw, nga xam ne kon waa ji ba muy seq ay tànkam jëm ci jàkka ja, amul lenn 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 lu ko yëkkati lu may julli, julli te Yàlla tax. Kon da ngay gisaat sellal sa digganteeg sa borom, lépp looy def nga def ko te moom rek tax, am solo gi nga xam ne am na ko solo. Ndax gis nga waa ji li ci yokk ci ay xéwal yépp, moo tax mu yonent bi ne lam yaxtu xutwatan illa rufi'a lahu biha darajatun wa xutta anhu biha xati'atun xataa yadxulal masjida. Kon Yàlla na Yàlla may ñuy sellal suñuy yéene, ndax sellal sa yéene, lépp looy def nga def ko te Yàlla rek tax, loolu mooy waral sa jënn jëf du neen. In uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.